Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Gi muy Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir, ci turu Serigne Fallou Lo di xalifa Serigne Cheikh Lo Ngaabu ak njaboot gi yëpp, noo ngi lay sant di la gërëm, di ñaan suñu boroom yàggal Cheikh Mamadou Muntaka ak yow mi di jëwriñam, suñu boroom defal la kàttan, man wér ak tal ak sago ak sutura. Cant gi nag li ko waral mooy yoon wi dafa doxe ñaari tànk ci ñëw gii nga fi ñëw. Ba ca jëkk mooy màggal gii di alali Serigne Touba ngeen di ko sàmm. Ba ca topp it mooy suñu mag ji fi nekkoon di Serigne Cheikh Mbacke Lo, tooge woon jotaayu Serigne Cheikh Lo te wàccoon liggéey ci 15 fan ci weeru Chaban. Màggal gi di màggal gu jëkk, moom it mu dikk di ziyaaraale di jaale, waaye nun yow lañ ko war a jaal. Noo ngi la koy jaal ginnaaw buñ ko jaalee sëriñ bi, di ko sàkkul ñaan, waaye di sàkkul ñaan it sëriñ Fallu mii nga xam ne moo toogee jataay bi, suñu boroom téeñal ko ba la fi mag ñi defoon buñ ko dajalee mu bañ a mat asakay li mu fi nar a def mook njaboot gi mu ko seqal. Di jottali it soxna muslimatu sa mbokk moom Cheikh Abdoulaye uuf njabootuk Serigne Cheikh. Bi Serigne Cheikh demee, lépp lu mu doon seq ak Serigne Cheikh ci ay teraanga, la ca jiitu mooy ndogu yum daan defal soxna Mareema Diop waajuru Serigne Cheikh. Ba mu gisagut soxna sa mu joyal ko ci Serigne Cheikh. Bi Serigne bi demee joyal ko ci Serigne Cheikh Mbacke. Ren jii joyal na ko ci Serigne Fallou Lo. Daayira bi fi njëkk it moom moo ko jiite. Loola it saa yu weer wi masaana tollu fenn danañ ko jël jébbal ko ki fi toogal Serigne Cheikh. Jébbal na ko ko moom tamit. Mi ngi ci biir nag, na àgg ñaanal ko moom it, ndax bu mënoon a jóg mooy ñëw, waaye àgg ñaanal ko. Su ko defee sàkku it nga ñaanal nu, ndax noonu li nu xam mooy fu kilifa joxañ te yow la sëriñ bi joxañ. Loolee nag kon loolu ci ñaanal rek dal nañ ci xel, rafet nañ ci njort. Di jégglu nag ci guddal gi, gënoon naa jub, gënoon naa jekk. Lu ci jub ak su néew sant nañ ci, lu ci dëng tam bari lool, noo ngi koy jégglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Njabootu Serigne Cheikh Lo Ngabou ci dogalu suñ borom nag yàlla def na tey ki ne ci bopp bi di Cheikh Mouhamadou Fadil Mbacké. Kon bari ñoo dugg ci kàddu yi rek, dañuy ñaanal bu baax suñ Cheikh Mbacké Lo mi nga xam ne moo ko njëkkoon a wuutu ci jotaayam, suñu borom doole ay leeram, taasuñ ci barkeem. Di leen ko siyaare yéen ñi nga xam ne tey yéen a yanu yan bi muy am nattu, ndax képp ku jiitew nii rek sayyidul xawmi xaadimuhum. Kon ñu ngi leen ko siyaare bu baax, di ñaan suñu borom dëgëral leen, kattanal leen ba yan bi fi ngeen ko fekk ngeen yóbbu ko fu ko ëpp. Di siyaare mboolem sarak yëpp itam nag te ak sa doom yëpp, buñ ci tuddee suñu Cheikh naa loo mii doon wax léegi ci kàddu yu rafet yi nga xam ne wax na ko, te nga wax ma ci salaam ne moom laa bàyyee lépp, ñu koy rafetlu bu baax ba ci rakam Serigne Cheikh Abdou Lo mi di jéggulu nag yéex a ñëw gi, ndax damaa jaawaloon bis bi, damaa jàppoon ne talaata la ba léegi ci midi rek ay 11h midi laa door xam ne tey la, fekk ma nekkoon ci ndigal la ma forcé rek ne lu mu xat-xat ñëwee maa ñàkk ñëw, ndax xam li ngeen doon ci biir yoon wi Ndax li ngeen doon ci biir ci yoon ci bokk, ndax seen maam ak Cheikh Massamba ñoo bokk lépp, waaye wëlbati waatam amaatoon cër ci Serigne Touba ba ci liggéeyu raay bi ñëpp xam nañ taxawaay yañ ci amoon. Kon loolu yàgg la, loolu mooy dox ba nëgëni. Di siyaare it suñu kilifa gu tedd gi ci biir di soxna Muslimatu Mbàkke Cheikh Abdoulaye, di suñu kilifa, di ko ñaanal moom itam yàlla suñu borom doole kattan ak wéram, ndax seen digg ak Serigne Touba moom doy na ci sëkk. Soxna Mbène Gabou te soxna Mbène Gabou yàlla def na man mii ma amul cër ci moom boo xam ne du cëru ñu mën a wax ci mbooloo, loolu doon na sëkk ci diggam ak Serigne Touba ngir xam fi ko Serigne Touba te woon ak seenu njàmbaar, seenu fonk alxuraan, seenu mën a jaamu yàlla, seenu nangoo topp sunna, waaye seenu taalibe. Kon bis bi bisu Serigne Touba la, te Ngabou barabu Serigne Touba da ko fonkoon lool. Danaa wax naa Ngabou mooy sama pekk. Serigne Saliou bi mu fi wutlu kër te digaloon na ko ñu bari ne wut leen fa kër ndax Serigne Touba da ko fonk. Loolu man xam naa ci yu bari, xam naa jotaay bi da ko laaj te nit ñaa ngi bëgg a siyaar sëñ bi. Xam naa dañ koy gàttale foofu rek di yeesalaat wëllëre wi, di ko fetli bu baax, di leen ñaanal itam ci barke Serigne Touba ak seen barke maam ja. Liggéey bii nga xam ne dox na baag ci seen loxo yéen ñëpp, muy loo xam ne day mel ne malaan ma njëkkati woon rek Cheikh Mouhamadou Mountakha doon ko junj di wax ne bu mu laal suuf, waaye yéen itam xam naa du laal suuf ndax dañ leen ko fondement ba tabaxal leen ko, da ngeen ci tegaat mu jëm ci kaw rek, waaye du wàcc mu ko incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.